Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, l'indépendance ça se fête ak Gaston Production. Mbokk yi, Makan Mbeng moo nekk ca bopp ba. Le 4 avril 2025 à l'arène nationale. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Lac de Guiers numéro 2, le Diato du Waalo, l'enfant chéri de Guédiawaye, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne mooy borom Ndakaaru, Ada Fass Jal Diop Sangomar. Waaye ci bés boobu, mbokk yi, Makan Mbeng ak Gaston Production du ñu yem foofu, ndax am na beneen grand combat. Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de Pikine. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Njaga Doole dina fa jàkkaarloo ak Garga 2, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Garo Ga, Laurent Ndiago jàkkaarloo fa ak Cikiri Thiacho, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Agogo, Boy Balde dina fa jàkkaarloo ak Déranger, Ramdan jàkkaarloo fa ak Confiance, Calki dina fa jàkkaarloo ak Doki, Papa Ndiago dina fa jàkkaarloo ak 55. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche point. Pour Sénégal ak diaspora, waa Sénégal 6 000 francs ngeen koy jëndee, waa diaspora bi 14,99 euros. Entrée supporter mu ne 5 000 francs, amateur 10 000 francs, annexe loge 25 000 francs, loge officielle 50 000 francs. Sponsor leader mu ne 1xBet, les Alip, Chocolat Delia, la RTS, Huile Kadi, Boisson King Café, Dibiteri Uba, restaurant Localo, la Lonase. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu ce 4 avril 2025, ñu jëm arène nationale, ñu ànd ci nag ak Gaston Production.
Jërë ngeen jëf mbokki bàyyi xel seen chaîne bi Baol TV, Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte, contentement baax a baax jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñuy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñu tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla na suñu borom génne ba jël siwaat suñu biir. Mbokk yi, ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne, ne leen fi actualité lamb ne dañ fay dugg jëli ko waxtaane ko. Waaye tey dama jël si sama xarit, sama copain, sama doomu ndey Pathé Baldé. Ku ne xam ne day waaj ay cantam Adama Jara, mu war a am dimanche bi ñu jëm incha allah. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom, waxtaan ak moom it ci làmb, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy actualité. Ñu ngi ñëw nag fekk ko ci café gi, moom ak ay mbokkam, ay xaritam ak ay raxam. Duñ def rek lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Balañ, nuyu naa la, ziyaara.
Waaw, maa leen ziare Naar Fall, maa leen ziare yow jara yëpp ak ñu ngeen àndal ñëpp. Maa leen ziare baax, di nuyu waa Pikine ñëpp, di nuyu monde entier, di ñaanal ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla nañ waaw.
Amiin.
Ñoo ñu faatu ba leen di ñaanal ñëpp, di ñaanal sam papa fu mu nekk ak ñu mu fa nekk ñëpp, Yàlla yërëm leen, xaaral leen àjjana.
Amiin.
Voilà.
Macha allah, am na solo. Tey ñoo fekk la ci café gi nga toog ak say raq, say mbokk. Yaakaar naa saa su ne ni ngeen koy defee ci weeru koor gi.
Waaw, saa su nekk nii lañ koy defee. Waaw, saa su nekk ñoo xàccandoo dóorandoo rek. Waaw, dañ koy defee.
Ban yëg-yëg ngay am boo nekkee ak xale yi?
Waaw, nu ma yëg-yëg bu may nekk xale rek, lu may yëg rek, ah man maa ngi koy sentir. Ndeysaan. Ndeysaan, boo nee nekk ak saa morom ñuy coow rek kii nii mooy loolu, boo nekk ak ni xale yaa fay roy mooy loolu. Waaw, man tamit waaw, yaa ma gën a xam.
Da nga ci am fierté quoi.
Waaw, dem si am fierté bu trop.
Am na solo. Mais tey ku ne xam na ni Pathé Baldé mi ngi waaj bis mu nekk bis boo xamante ni bisu Pikine la, mu nekk bis boo xamante ni bisu monde entier la, muy ay cant. Cant yi kañ la?
Cant yi dimanche la, di si woo ñëpp, di si woo ñëpp, di si woo fan sa ama yi, di si woo ñëpp. Voilà, di si woo ñëpp, boo limee da ngay juum. Léegi nag am na ñuy jàpp di si def jàmbaar. Mooy loolu. Kon ñoom Xaadim Dukure. Ndeysaan moom wàccal nag bi. Ak Daaro Diop bu Wakaam. Waaw, ak ñoom Cheikh Koyaate. Ak ñoom Daaro Mbow. Waaw, di leen si woo ñëpp. Di ñëw woo ay ñoom Papis. Di woo ñoom Papis international. Suba sax moom lay def ay ndogom.
Papis.
Papis waaw. Suba lay def ay ndogom. Di woo ñëpp. Di woo ñëpp, di woo ñëpp, ñu si jàpp ñëpp di leen woo. Waaw.
Am na solo. Mais mel ni bi mooy ñaatam édition bi, mooy première édition wala yàgg nga koo def?
Non, yàgg ma ko def. Première édition bi Ama moo ko defoon.
Ndeysaan.
Deuxième édition bi Pokola moo ko defoon. Troisième édition bi man maa koy def.
Yow yaa koy def.
Di ñaan gaa yëpp, gaa yi jàpp si, gaa yi jàpp si bu baax a baax. Waaw.
Macha allah, am na solo. Ama def na, Pokola def na, Pathé Baldé def, mais yaakaar naa yi Pathé Baldé moom yaakaar naa coow li bari na ci, ndax ñi nga xamante ni bëgg nañ Pathé ne ci dëkk bi dafa bari. Ñëpp a ngi waaj cant yi, mbaa di nga àttan li nga xamante ni mooy cant yi ci bés ba?
Bañ ko antal mooy loolu ñu si fas yéene ah Jules Baldé Junior rek si ñaanaale.
Ndeysaan, ndeysaan,
ak Baylaat Ak dem si Yàlla maafe.
Ndeysaan.
Waaw, di si ñaanal ñëpp, di si ñaanal tamit waaye dooro yëpp. Waaw.
Macha allah. La moo bees ci cant yi, ndax yaakaar naa am na ay ndogu yu daan am Pikine. Ren dañ koo jël boole kook cant yi. Loolu daa mel ni dégg naa ko ci wéyu boy, gis naa ko ci TikTok Pikine Dakar, nga toog ak sa mag, ndogu yi mu daan def ñu jël ko def ko tey benn ak sa cant yi muy sa mag Pape Sarr.
Pape Sarr, waaw.
Loolu noonu mu nekk loo xamante ni macha allah lu rafet la, sénégalais yëpp kontaan nañ ci, mu nekk geste boo xamante ni geste noble la. Tey idée boobu kam moo ko xalaat?
Dëgg la, ñun ñoo xalaat rek mooy loolu, booy xàccandoo dóorandoo mooy loolu. Pape Sarr nekk tamit sunu mag torop, voilà ndeysaan. Xëy na jote nañ nag quoi mooy loolu. Ndax boobu dañ doon làmb rek, làmb lii la rek.
Dëgg la.
Làmb da nga koy préparé, di ko préparé, lu tuuti yàqal la.
Dëgg la ndeysaan.
Voilà, lu tuuti yàqal la. Te lépp làmb la. Maanaam moom du ñu ay ennemi, du ñu ay noon.
Ndeysaan.
Mooy loolu.
Ndeysaan.
Waaw.
Tey ngeen jël ndogu beeg cant yi boole ko, yaakaar naa loolu tam du yomb.
Non, du yomb sax. Mooy loolu.
Kon ñi doon dox ci diggante Pathé Baldé ak Pape Sarr doon ci wax naka su dul noonu, nan noppal seen bopp.
Bilaay walaay, mooy loolu lépp Jabel Nuru laa
Réglé na ko.
Réglé na ko.
Ndeysaan.
Waaw, moom tamit mu nekk bu borom mbaaw, nekk jàmbaar. Bilaay walaay.
Ndeysaan.
Nekk jàmbaar.
Ndeysaan.
Mooy loolu.
Macha allah.
Yàlla na ko Yàlla fay yéene mu am si Ama. Ah. Yéene mu am si Ama. Yàlla na ko sunu borom a eggale.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw.
Macha allah, am na solo, mu nekk loo xamante ne lu am solo la pa Jara, ñu kontaan ci lool. Nekkul nag dañuy wax pour neexal nit wala ñuy def loo xamante ni, mais dafa nekk loo xamante ni lu rafet la. Mu nekkoon diggante mag ak raq, diggante Pape Sarr ak nga xamante ne mooy Pathé Baldé, am lu ci nekkoon, Yàlla dogal na defaat nañ retrouvaille, delluwaat nekkaat ci jàmm. Mu nekk loo xamante ni di wax gars yi rek nan bàyyi ñaar ñi nga xamante ni dañuy ànd, ñu ciy jéem a dugal loo xamante ni bokku ci. Di ko félicité waat moom Pathé Baldé, di nuyuwaat Pape Sarr, di ko wax ni lii mu def ni lu rafet a rafet la macha allah. Di ci nuyuwaat ki nga xamante ni mooy Pikine Dakar. Loolu lu mënul woon ñàkk la ñu waxtaan ci. Tey yaakaar naa ñu ngi ci weeru koor.
Waa naar, man lu ma metti ah naar.
Lala.
Ah.
Lala.
Pokola.
Balde.
Ah, boobu nekkee tribunal. Ah. Man lu ma metti.
Ah.
Ay moroom mbër yëpp. Ah, man gisuma fa kenn.
Benn mbër ñëwul.
Benn mbër ñëw loolu fils de Mbaye Gueye.
Fils de Mbaye Gueye ndeysaan.
Ak kii Bébé Ama ak Gris Bordeaux ak kii de Fodé.
Fils de Fodé.
Kii ah. Fils de Mbaye Gueye ak kii. Waane waa Pikine yëpp. Mbër yu ndaw yëpp. Ah. Gisuma si kenn. Jacob moom ah mooy loolu par force la. Loolu moom par force la kay def. Waaw, ndax ñoom ñoo bokk. Waaw, lu mu gën a métti. Ah. Gisuma si benn ah. Mbëru Pikine. Yoo xam ne ah. Pokola ah mooy loolu.
Ndeysaan.
Loolu rek moo métti.
Loolu moo la
Xëy na ndeysaan. Ah. Waaw, bu ñëwee sax mun ñoo wax sax ñu kii moo wante ah dafa gën a rafet.
Ndeysaan.
Dafa gën a rafet. Voilà.
Looloo gën a rafet ñu teewal ko.
Voilà.
Macha allah, mais est-ce que nekkul tam dañoo am ay empêchement yoo xamante ni mën na leen teree ñëw ak loolu?
Waaw, mën na tamit nekk tamit noonu tamit.
Mën na nekk ñoom ñëpp seen xel ak seen xol yëpp a ngi ci Pokola Baldé.
Waaw, tamit lu nga wax tamit dëgg la. Tamit loolu nga wax tamit mën na tamit nekk torop. Voilà, loolu tamit mën na nekk torop.
Macha allah.
Ndeysaan, ndax Muy Eumeu Sène.
Pokola ñëpp la. Ndeysaan.
Muy Boy Niang. Ñoom ñëpp woo nañu procureur.
Ndeysaan ndeysaan.
Voilà.
Di ci dox tànku jàmm.
Voilà, muy Boy Niang, muy kii, ñoom ñëpp. Ah, woo nañ procureur. Ñëwuñu wante ñoom tamit woo nañ procureur.
Macha allah, mais dafa mel ni Ama Baldé affaire bi jàpp na ko moom, affaire Pokola bi jàpp na ko lool.
Waaw.
Ndeysaan.
Déggoo jaan gudd na torop. Wante loolu laal si kii mu yëg ko.
Loolu laal ci genn nga mu yëg ko.
Loolu laal si genn mu yëg ko. Waaw.
Mais mel ni Pokola wéetal na la.
Pokola waaw, sama mbaam bi lañ Waaw, sama mbaam bi lañ te sama mbaam bi mooy loolu, wante Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Sa mbaam bi ndeysaan. Amiin yaa rabbal
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Mu mel ni Pokola am na fu mu toll Pathé Baldé. Pokola ak Pathé Baldé la moo tax amoo sago ci moom, ci Pokola?
Pokola. Ndeysaan, maay papa, maay nijaay.
Ndeysaan.
Maanaam laab lépp.
Ndeysaan
ndeysaan. Sang lépp.
Ndeysaan.
Pokola boo ko jigéen rek lañ deful.
Ndeysaan.
Caleçon Dañ koy solal.
naa def. Ndeysaan.
Lépp.
Macha allah.
Voilà.
Am na solo. Mais mel dama gis sax complicité bu am sa diggante ki nga xamante ne mooy yaayam di Kumba Balde.
Yaayam mooy sama taw yaay.
Ndeysaan.
Sama mag jiina mooy stop.
Ndeysaan.
Moo topp si jiina.
Ndeysaan.
Ndeysaan mooy loolu. Waaw.
Yow ñëpp nga amal jàmm. Di
Man ñëpp laa amal, man ñëpp laa amal jàmm.
Am jàmm macha allah.
Voilà, noonu la demee nag.
Am na solo. Lan mooy seen secret ak lan ngay digal ñeneen ñi nga xamante ne ay mag ak rakk lan, bokk ndey ak baay, ñu war a mel ni ngeen mel yéen, ni nga mel ak Zil Balde, mel koog Kumba Balde, mel koog Jiina, mel koog waa kër gi? Lan ngay digal ñeneen ñi nga xamante ne ay mbokk lan, bokk ndey ak baay?
Ñeneen ñoo xam Ñeneen ñoo xam ne laa leen digal ñu bokk deret. Billaay walaay. Tey boo yoroon ay milliards, boo feebaroon ba sa yaram génn di génne ay sax, ñu nga bokkal deret rek ñoo lay taxaw.
Bilaay bilaay.
Ñoom rek ñoo lay taxaw.
Bilaay.
Barka Ahmadou Bamba. Kon deret dafa foor.
Ndeysaan.
Mooy loolu. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais mu mel ni Pikine jamono ji am na loo xamante ni am nañ ci jàngat. Mu mel ni la gars yi doon wax naan ñàkk booloo Pikine mooy waral yenn bis yi ñu koy ñàkk. Ñàkk mel ni waa Parcelle mel moo waral ñuy ñàkk yenn bis yi. Mais démb ñu gis benn image buy circuler di Sokh ak nga xamante ni mooy magam Eumeu Sène, macha Allah, mu nekk lu rafet. Ñu gis leen ci benn salle, mu mel ni dañoo bokk commencé ñëw pour bokk entraînement. Tey ban gis-gis nga am ci loolu?
Man loolu boo ma gisee dam si kontaan trop.
Ndeysaan.
Ndax tey Pikine mu ñu mbooloo bokk ndey ak baay, ah. Bilaay walaay. Xajuñu sax si quartier bu waxu wala dëkk.
Bilaay.
Waaw. Waaw. Pikine leen rek ñoo moo leen sonal.
Mooy.
Ñu fi dëkkul rek. Bilaay walaay, raxi rek moo leen sonal.
Raxi. Bilaay.
Chaque jour moo ko sama émission, raxi rek moo ñu sonal. Waaw.
Macha Allah.
Ndeysaan, wante Yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek. Mooy loolu.
Amiin arbal alamin, amiin arbal alamin, amiin.
Bilaay walaay, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek.
Mais noonu Sokh def fekk ji magam Eumeu Sène, mën nañoo xaar yeneen mbër yi def ko, ku ci mel ni Boy Niang, Ama Baldé ak yeneen mbër yi nekk Pikine.
Waaw, looloo yoon. Loolu mooy yoon. Mooy loolu, loolu mooy yoon.
Macha Allah. Mais sa waay duggaat na fi de, Franc. Franc duggaat na Pikine de.
Franc.
Gars yi moom nee nañ bii paa bu daanee Eumeu Sène, Pikine mooy nekk unité 27.
Waaw, dëgg la.
Waaw, xam nga parcelle 26 la yem. Mais nee nañ Franc bu daanee Eumeu Sène, Pikine unité 27 lañ koy def.
Naar rëcc ñaari yoon amul de. Rëcc ñaari yoon amul de.
Ah.
Waaw. Rëcc ñaari yoon amul de.
Sa classe de guerre nga yaakaar mën na dara ci Franc?
Ma la rëcc ñaari yoon amul de. Yàlla na Yàlla suturaal bu bés foofu. Fànqal ñu lépp.
Macha Allah, am na solo.
Waaw.
Mais Eumeu Sène yaakaar nga ni mën na dara ci Franc?
Ku dul Franc sax mooy loolu. Waaw.
Macha Allah.
Yàlla baax na.
Am na solo. Mais Eumeu Sène tey pour mu daan Franc, lan moo ko mën a may?
Eumeu Sène xam na, Eumeu Sène kenn du ko conseil. Xam na de. Barka Ahmadou Bamba. Kenn du ko conseil.
Kenn du ko conseillé.
Nañ xaar rek bés bu rek mooy loolu, wante kenn du ko conseil.
Macha Allah. Combat fan la toll waa Pikine, rawatina yow Pathé Baldé?
Waaw, Franc daf ñu saaga.
Da leen a saaga nii kañ?
Saaga. Waaw. Nee na góor bu yeewoo Pikine mënu ko daan.
Waaw, loolu la wax de.
Waaw, Franc daf ñu saaga de. Moo tax ma ñaan waa Pikine ñëpp. Ah, ñëpp génn ndoo. Billaay wala jàpp si combat bi ndax Franc daf ñu saaga. Franc daf ñu saaga. Nee na góor bu yeewoo Pikine mënu ko daan.
Ndeysaan.
Voilà. Yàlla baax na.
Macha Allah. Mais combat mën nañ ci gis Ama Baldé, Boy Niang, Sokh, Eumeu Sène ak Prince ak Pokola ak Jacob ak ñooñu ñëpp daje benn entraînement di xaaj
Waaw. Yow bis boobu defet boobu amee Pokola sama néeg la am fekk dóor seetu ba kii. Na ma ne nijaay. Bilaay walaay Franc maa koy daan.
Ndeysaan.
Mu ne ma nijaay di jooy.
Ah.
Na ma ne nijaay Franc maa koy daan.
Ndeysaan.
Bilaay walaay.
Jàmbaarte gi ne ci Pokola da nga gis keroog sax même bañ koy defeere da doon wax ak ñun. Naan ñu may ne billaay wallaay noonu la ko waxee.
Ne ne lii moo may def roi des arènes. Ne lii moo may def roi des arènes. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal Ada Fass mooy loolu. Yàlla na ko Yàlla may ndam si combat bi mu jóg. Da koy fóoteel day xajal wërsëg rek.
Ada Fass.
Ndax fu ma gis papa la may wax père.
Ada Fass nga faral.
Barka Ahmadou Bamba.
Ah.
Kuy nëbbatu du ko wax. Kuy nëbbatu du wax maa ngi nii.
Mais Lac de Guiers 2 ak ni mel ak
Kooku xanaa ñoom ñee la ko melal, man la ma mel ak Ada Fass laa wax.
la ilaha illallah. Jara.
Noo mel ak Ada Fass laa wax.
Waaw, am na droit.
Waaw. Nëbbatu ba te la lay waxal.
Mais dañoo dem ba ne Ama Baldé ak Lac de Guiers combat mënut a dox seen diggante ndax mbokk.
Lu may wax ñëpp dañ koy.
Tey yow nga jël loolu yëpp teg na leen Ada Fass.
Man lijjanti ma loolu. Man lu ma sëkk ak Ada Fass man loolu laay lijjanti. Ndax du tricher.
Ndeysaan.
Ak mooy dëgg magal Tuubaa bi mooy loolu. Mënoon na ma romb rek dem yoon ma dafa ñëw fere na sama kanam.
Ndeysaan.
Ànd ak soxnam.
Ndeysaan.
Waaw.
Yéen a yaa koy mën nañoo xaar Pathé yóbbu Ada Fass esat la kat.
Non, bu ko yóbbu mooy loolu. Nit sori na la trop mooy loolu. Man sama yéene laa wax si moom.
Ndeysaan.
Te lakkatu ba si ragaloo ba si. Waaw. Yàlla may Ada Fass ndam si kaw la dëgër. Lu man na ba tuba lu may wax de. Ma ku la bëgg man ku ma bëgg ma bëgg la.
Ndeysaan.
Ku ma yëg ma yëg la.
Ndeysaan.
Waaw. Ku ma yëgul du ma la yëg. Lan la? Ah? Mooy loolu. Boo yoree ay milliards rek respecté woo wala jëntu wala yow sa milliard.
Macha Allah.
Am na solo. Mais ke muy dajeel moo naqaree jëflanteel. Benn defet la am te Eumeu Sène ko teg nee nan boobu ba léegi ay avertissement ak ay match nul ak yooyu. Nga yaakaar ni Ada Fass mii nga nar a faral di ko yóbbu mën na dara ci kee?
Man la jëntuma loolu, Yàlla Yàlla may Ada Fass ndam.
Ah, loolu kenn mënu ci dara jara. Ah, ayca, am na solo. Tey yaakaar naa ni ñu ngi ci weeru koor, yaa ngi ci ñaata jour?
Man dog naa ma yàgg.
Nga ne lan?
Waaw, boo ñu jàppee sama mbaam bi laa dog.
Ci nga dog?
Waaw.
Ba ñu jàpp mbaam bi ñaata jour nga amoon?
Boobu est-ce que aw ma ay 10 jours, xaw ma ay kii. Boo ñu jàppee mbaam bi laa dog.
Lu la dogloo? Jàpp Pokola rek nga dog sa koor.
Ah, dañ ma bëgg a rey. Ama daanu. Ñu jàpp sama mbaam bi.
Ah ah,
Xanaa loolu dañoo bëgg a rey Paate di dund ay naqar rek. Ah ama ñu ama ñu ko ndëkk sërëx mu daanu.
loolu ànd ak koor.
Jàpp sama mbaam bi, looloo nekk ko di kaa leen rey Paate.
Ba pare bëgg laa woorloo.
Waaw, looloo nekk kaa leen rey Paate.
Waaw, loolu moom mënta nekk.
Di ñaanal ni sama rakk ji Umaro Seydi Farkara.
Ndeysaan.
Ñun man ak moom ñoo bokkoon problème, mu doon jàmbaar.
Ndeysaan.
Ñun fu ñu nekk mu doon fa jàmbaar. Du lekk bàyyi ko, man tamit du ma lekk bàyyi ko.
Ndeysaan.
Waaw, mooy loolu.
Pare moom sama waay la. Man moom dañ ko dund quoi. Te doomu aadama saa bu nekk rek koo dundal rek ngay wax si moom.
Yëkkati micro bi. Ndeysaan.
Te jàmbaar jàmbaar rek ngay doon.
Dëgg la.
Tey amaana tey pare tey yow ku nekk mën ngaa wax si moom dara. Mais ñun ñi nga xamante ne ñun dañ koo xam. Fii nii Pikine laa la wax, wërngal dawal dawal fépp. Li ma xam Paate doomu aadama xamu ko Paate.
Ndeysaan.
Barke maam Seera Fall dañ ko dund si metti, dund ko si dëgg, dund ko si leneen ak lépp dañ ko see dund.
Macha allah, ku baax la. Ndeysaan. Macha allah.
Te doomu aadama tey boo dund ak moo rek mënoo ko waxal jikkoom.
Dëgg la.
Barke Seydina ma xam ne Paate nekk nañ foo xam ne dund nañ foo xam ne du yaay du papa, du mag du rakk.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Te loolu noonu ñu dund noonu yëpp noonu tey moom daa daw man jàmbaar.
Ndeysaan.
Man Paate moo tax man tey ku nekk jox na ma cër ndax moom.
Dëgg la.
Ama fenn fu may dem foo xamante ne damay taxaw am nu may bàyyi xel wala dara.
Ndeysaan.
Pikine ba Grand Dakar, Pikine ba Diamaguène, Pikine ba fépp dañ koo dund.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Te doomu aadama tey li nga dund nga xam ne tey moom ñoo ko dund, te moom tey moom su ko neexoon ñu pare liñ bokk du ko bokk ak nit.
Ndeysaan.
Man ak moom liñ bokk moom du ko bokk ak nit, te mosu koo bokk ak nit.
Macha allah. Macha allah.
Maa gën a nekk ndaw nag, aw ma sax ay comme asam pare ma gën ma ay 30 ans booy seet, mais man moom liñ bokk bokk kook nit si àdduna du dara.
Ndeysaan. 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 Macha allah. Am na solo.
Moo tax ma koy wax loolu noonu tey ñun ñoo ko dund.
Am na solo.
Si biir dund boobu nag dafa rafet quoi. Te doomu aadama lu rafet rek, lu rafet tey rek non war naa rafet suba.
Dëgg la.
Barki maam Seera Fall ñun daw ñu loo xamante ne ay li la, mais comme tey doomu aadama Pikine démb daa war a nekkaat Pikine tey.
Macha allah. Waaw, surtout.
Man loolu kese jàmbaar yi may dégg xam nga bu baax, xam na li may wax.
Ndeysaan.
Pikine tey du Pikine démb,
Déedéet.
te loolu noonu nekkul yoon. Te kon tey Pikine tey daa war a nekk Pikine démb.
Macha allah.
Ñi doon daw jàmbaar démb ay ñun ba tey ñoo ngi koy daw, mais tey daa am ñoo xamante ni ñoom ñoo ñu gën a fës ñun, waaye ñun lañ gën a xam.
Macha allah. Dëgg la.
Ñoom ñoo ñu gën a fës, mais ñun lañ gën a xam, ndax ñun ñoo daw jàmbaar fii si Pikine bi.
Macha allah.
Ñun ñoo fi jaayante fi mu méttee démb métti fa tey, ñun ñoo fa jaayante xare ba génn.
Macha allah.
Doomu aadama du ñu ëppalee dara, góor du ñu ëppalee dara.
Am na solo. Am na solo.
Ay dañ daw jàmbaar, ñun ñëpp ñu bokk si loolu.
Kontaan nañ ci yow. Kontaan nañ.
Barke maam Seera Fall.
Macha allah.
Léegi nag loolu noonu lañ war a daw tey, mooy Pikine démb géem a xool ñu dawee Pikine tey. Ñu bàyyi succès, bàyyi lii, bàyyi lee, bàyyi vidéo yu bari yi.
Macha allah.
Xam ne jàmbaar ay fi ñu lay wonee loolu noonu kenn du la gis, yow yaa koy xare ba am ko.
Macha allah.
Waaw loolu kese la, mais Paate jàmbaar la, Paate jàmbaar la, góor Yàlla la.
Am na solo. Am na solo.
Barke maam Seera Fall na ko gars yi ñaanal mu am gudd fan ak wér.
Amiin arbal
Barke maam Seera Fall moom lépp lu muy mbëbët si boppam ak lu muy mbëbët si Pokola ak lu muy mbëbët si Ama, Yàlla may ko loolu noonu. Ñun loolu lañ koy ñaanal, na ko jàmbaar yi ñaanal loolu, ndax xam ne jàmbaaru démb yi ak jàmbaaru tey xam nañ kan mooy Paate.
amiin arbal amiin. Amiin. Amiin.
Paate jàmbaar la.
Macha allah. Am na solo. Paate ñu fi ñuy tëjee ak yow rek mooy comme que ñu ngi ci weeru koor, lan nga ñuy may tey, ban saar nga ñuy taril?
Ay doo baal bés boobu cant yi.
Ba cant yi ngay doog a tari?
Waaw, doo baal ba cant yi.
Doon taril tey? Jour cant yi ngay tari.
Waaw, ñëwal ma wa ñaanal waa Pikine ñëpp.
Kon ku bëgg a dégg tari Paate na nga ñëw ci cant yi.
Waaw, ñaanal du les la, ñaanal Eumeu Sène, ñaanal Boy Niang, ñaanal waa Pikine ñëpp, ñaanal waa mbër yëpp, ñoom Pokola, ñoom Zogob, Babacar, ñoom ñëpp, ñoom Amoura sama doome, ñoom Penes, mooy loolu. Ay ñoom Njaga Caam.
Prince de Modou Anta la jël.
Waaw, ay ñoom Njaga Caam, ay ñoom lépp, ak waa mbëru Pikine yëpp.
Macha allah. Am na solo.
Voilà, Yàlla dafa leen jàmm, xàccandoo dóorandoo.
Kontaan nañ ci yow. Bég naa ci yow. Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, leen indiloon tey ñu nag Pathé Baldé. Saa su ne ni lay demee. Yaakaar naan gars yi ñoo ko doon demandé, mu nekkoon demande boo xamante ni Naar Fall lépp loo xamante ni internet Baol TV bëgg nañ ko rek da ciy dox dem jëli ko waxtaanee ko. Waaye may bégg bu baax a baax ki nga xamante ni moom laa àndal tey ci caméra bi, muy Adama Jara, borom Jara Pro Events. Kenn du moom, di ko béggee, di ko joxaat wàccu waayam, di rafetlu joobam bu baax a baax a baax, di baalu ñëpp àq ci weer wi nga xamante ni ci lañ ne, muy weeru koor. Mi ngi dem, buy dem Yàlla nañu fi bàyyi, buy ñëwaat it Yàlla nañu fekk ci barke yonent bi.
Lépp lu ñu woor suñu borom nangul ñu ko, lépp lu ñu jaamu suñu borom rek yàlla na ko suñu borom nangu ci barke Yonent bi. Di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen daanaan. Jaajëf.